Kon ñu ngi fii Dalifort di wéyal li nga xam ne moo di cas bi nga xam ne dégg nañ ko mu viral donc ci réseau yi, ba tax na yoon teg na leen loxo. Dañ lay bàyyi nga nuyoo ba pare, bu ko defee ñu sekk waxtaan.
Salaamaaleykum mbokku jullit yi, maa leen nuyu ko nekk sa tur ak sa sant. Waa di wax ci sama kaawu mag ji rek. Ibou moom sama mag la, xamee ma ko lu dul liggéey daan doolewam. Xanaa tamit sax suñ policier yi sax suñ ko jàppee ñu mën a xool Ibou handicapé la, Ibou mënul agressé kenn au moins, ndax bu ma ko gisee ak bu ñu waxee dañ kaa jàpp sax man dama tiit. Ndax man fekkeewu ma demee, xam naa ne Ibou sañul loolu ak jikkoom. Man moom Ibou mun nga kaa juger lu nekk, mais Ibou doo xanaa policier yi tamit suñ ko gisee sax Ibou nu mu gàttee dafa mën a baare V xaw ma VDN. Waaw, kon Kaaw Cissé nu mu ko waxee rek kii ni xam na tamit daa mel ni tamit ñoom nekkul seen doom wala nekkul seen mbokk. Loolu moo tax ñuy juger ko nit. Nit moom soo xamul bu ko juger, soo xamul rek maanuwul.
Ibou bi muy am problème bi fan la la fekk?
Ah, suñu kër fii la ma fekk, ndax damaa génn si mbedd bi ñi may laajte, xam nga maa ngi moom dañoo takk, dañoo sekk ay jàmm. May génn ñu ne ma suma ani Ibou, ani Ibou, mais boobu man yëguma woon ne que Ibou dañ kaa jàpp. Après si laa ñëw fii nii ma laajte, ma ne ah Ibou de fu ma romb ñu ngi may laajte xanaa Ibou dañ ani Ibou, ani Ibou. Ñu ne ma ah Ibou de dañ kaa tëj. Nii laa képpee sama gémmiñ bi, xaw ma sax lu si xew, te pare que bu ma koy gis yàggul ak jour bi ma waxee dañ kaa tëj.
Tey Ibou ban façon mag la?
Ibou ban façon mag la?
Tey boo doon wax ci moom ay jikkoom yoo xam ne sénégalais yi xamuñu ko, yow nga bokk ak moom, tey lan nga nu mën wax ci moom?
Non, Ibou dafa nekk ku baax, ku yëg boppam. Ibou fu mu dem day ambiance. Dégg naa sax foofu noonu suñu waa kër sax suñu demee di ko seeti, xaw ma si prise si police Malika bi, ñu ne day foog policier yi ñu koy tooñee chef de je ne sais pas affaire yooyu. Moom dafa yaatu daal, dafa yaatu, day foo su ma defee lu dul kii mu may conseil ak nu mu xamee àdduna. Moo tax buñ ma waxee wax ji daf maa bett carrément, ndax xam naa ne xamee mu ko yooyu. Te nit moom waroo kaa juger soo ko xamul, te Yàlla ñëpp la fi nekk, lu dul Yàlla neen la. Dinañ fexe daal ba mu génn daal, ndax Ibou sama deret la, sama lépp la.
Tey lan moo la gën a marqué ci Ibou boo xam ne boo toogee da nga koy fàttaliku ci loo xam ne dund nga ko ak moom?
Non, surtout su ma nekkee di wër guddi wala may fréquenté yenn fréquenté, daf ma si génnee, mu ne ma génn si li nga ne, ndax moom buggul gis kenn muy def lu bon. Moom daal luy bon daal tàkku si daal, dafa baax, yaatu, xam nit, takk nit. Moo tax yéen ñi waruñu kaa wax quoi.
Mais tey weetal na la de.
Wéetal na ma torop sax, billaay torop. Instant bëgg naa kaa seeti, mais ñu ne soo amul carte d'identité doo ko mën a seeti, loolu mooy problème. Mais fu ma tëdd maa ngi koy xalaat, sama xel mu ngi si moom, sama xarit la, sama am di jàmm la, sama lépp la moom.
Sa xarit la, sa am di jàmm la, sa lépp la. Tey ñu daat koy téye, tey xamoo ci lan la nekk, xamoo ndax mi ngi lekk, ndax mu ngi naan, loolu lan la lay def?
Ah, keroog rek maa ngi doon laajte suñu waa kër ndax Ibou moo ngi lekk, ñu ne ma waa Ibou moo ngi lekk. Xam naa ñu ne tey rek heure añ maa ngi doon dégg ñu ne jarul waa kër gi di ko yóbbul añ, ndax fu muy liggéey am na jigéen ñu fay toog di yóbbal seen groupe bi ñoom ñëpp añ. Mais côté boobu moom sama xel dal na. Mais man lu ma bëgg, lu ma gën a intéressé, nañ ko bàyyi mu génn, mu continuer liggéeyam bu mu nekk. Xale bu ndaw la te avenir am mu ngi si kanam, buñ ko yàqal carrière am.
Tey jii nga nekk sëram te gis nga jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi wax prisonniers yi ñi ngi koy dund, loolu tamit nan la lay def boo ko déggee? Parce que des fois nga dugg ci internet bi gis ni que ni jafe-jafe yi prisonniers yi yaa ngi koy dund bu baax a baax.
Ah, métti na torop, ndax prison moom ñaanaloo ko sa benn noon mu dugg foofu, ndax tàng na, wéet na, ay nakar ñoo ngi foofu noonu. Te soo gisee seen yaay dañuy sonn torop si ñoom. Xanaa tamit dañoo war a am yërmande sax, te ñii ay xale lañ, ay jeunes lañ, ay l'âge de 15 ans, 16 ans, presque 17 ans, 18 ans. Moo tax dañoo war a xoolaat lu baax lu ñuy wax, surtout TikTokeur ak influenceur ak kii ñii TikTok nii. Waa li ñuy def nii waruñu kaa def, ndax nit soo ko xamul bul ko juger. Comme ku dëkk Pikine rek ñokkale amul lu mu ko waxul. Ibou nan la mënee dugal loxoom si ay oto naan day agressé, ak Ibou nu mu toll nan la mën a gaaree VDN boobu? Am na yenn yoo xamante suñ koy wax tamit nañu xalaat bu baax, ndax wax day des si nit. Wax bu bon day des si nit. Yow di nga ko wax mu neex la, mais xamoo ay mbokkam ak yaayam mi sukk jur ko ak ñun nekk ay magam, ay sëram, ay rakkam, ñun xamewuñ ko loolu. Mais su ma sañoon tamit ñi bàyyi ko, ndax man loolu moo ma gën, ndax sama lépp la.
Tey bi nga déggee influenceurs yi di wax loo xam ne tey mu leer la sa mag du dund lool, nan la la def?
Daf ma métti carrément ba ma naan est-ce que kii tamit li muy wax mu ngi siy bàyyi xel, ndax koo xamante loo xamante fekkee woo ko, nga taxaw nii tiim écran di ko wax. Ba loolu moo ma ci gën a jaaxal, loo xamante fekkee woo, da nga dégg ay information rek nga dugg di wax, bëgg vie tamit ak ñi lay fay si TikTok bi, bëgg vie jarul yéen nii.
Mais tey gis nga ni Ibou dafay dund ak benn handicap, maanaam nekkul normal. Tey jii noonu na est-ce que du am ay métit yoo xam ni wala soit dund bi est-ce que dina yomb ci moom biir Rebeuss?
Du yomb foofu torop de, ndax Ibou moom daal bañkat la daal, te dafa yaatu, day ree rek, day ree, surtout luñ ko boole handicapé yi, xam nga, di ree di foo ak moom. Moo tax yenn bu ñu ma waxee si moom dafa ma bett tellement ni que.
Mais tey est-ce que gis nga ni Ibou daan na fréquenter ñu mel noonu, maanaam ñuy fréquenter ñu ñoo xam ne jubuñu wala dara, en tant que sœur tey?
Non, Ibou moom du fréquenter yooyu. Ibou seen garage laa ko xamee, moom liggéey wàcc mu ñëw fii ni ka fooree mu ñibbi dem yoonam. Même yenn saa su ma ko gisee si àll man ko Ibou koo àndal, te tàmm na sax maa moom fu ñu dem day taxaw waxtaan, ndax ñëpp ko xam, ñëpp ko miin affaire yooyu noonu, amul benn problème daal. Su ma sañoon daal ñu bàyyi ko mu génn.
Tey lan ngay wax justice suñu réew? Justice bi nga xam ne ñoo ko teg loxo ak police yi, tey boo amoon loo leen di wax, lan nga leen di wax?
Ah, dama leen di sàkku ñaan rek ñu bàyyi ko si ni mu gën a gaawee, ndax kii nii xale la, dafa nekk si yoon, nañ ko bàyyi xel. Xëy na tamit lu mu nekkul tamit seen mbokk rek, mais soo ko jëloon sa bopp, su nekkoon sa mbokk wala su nekkoon sa leen, doo ko def nii. Fii nag sénégalais doomu ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, suñu mënul jàppalante bu ñu warante wala bu ñu wax yéen yi rafetul, nañ ko xoolaat bu baax, ndax àdduna du kër, fii ñëpp ay dem, fii ku dee ak sa bàmmeel. Kon nit looy wax da nga xam li ngay wax bu baax, ndax wax day des si nit, surtout wax bu bon, xamoo nit ko fu mu koy jëlee. Yàgg na ñuy tuumal fii nit ñii di xaru, ñii di fàkk, ndax wax ji mooy bon loolu.
Maanaam daa suñ la déggee tuuma dafa nekk loo xam ne dafa foor. Da nga mës a dund lu ni mel? Da nga mës a dund lu ni mel? Tuuma dafa foor.
Dama foor trop sax.
Tey boo ñu doon wax ci tuuma bi, fan la la yegg tey?
Non, tuumal bi moom duma wax fal, duma mën a wax fan la ma yegg, ndax fekkeewu ma ko. Damaa dégg gaay yi di wax. Bu ma ñëwee suñu kër laajte, ñu ne ma ah, Ibou dañ kaa tëj. Ma ne leen lan la def ba ñu tëj ko? Ñu ne ma dañoo demoon yóbbu ji seet, léegi ñu aw yoon boo xamante sens interdit la. Léegi sens interdit bi, policier fi ñu leen fekkee foofu nekkul yoon bu baax. Léegi si influenceur bi lu mu wax, nee na moom benn oto dafa gaare foofu noonu, ñu nekk mu dugal loxoom, xam nga moom loxo bi dafa gàtt, dafa cëkk, te Ibou mënul dugal loxo sax si poos bay jël loxo di ko dugal si ay oto, affaire yooyu noonu. Affaire bi dafa ma bett daal carrément. Mais xam naa ne moom du jikkoo moom, wax dëgg fa Yàlla.
Instant bi mi ngi def ñaata temps ci kaso bi?
Ah, mais matul un mois de, avant affaire ba, avant kii la, avant màggal la waaw. Te ndeysaan nag déggoon naa ñu ne ñawlu na woon pour waajal kii ne màggal bi, affaire yooyu noonu. Loolu tamit def na ma daal lu ma métti ak moom nu mu bëggee kii màggal, ambiance, affaire yooyu, far Yàlla affaire bi fekk ko ci kaso bi.
Tey bi nga nekkee màggal sans Ibou?
Non, dew ma sax màggal, billaahi dew ma sax màggal.
Mais tey nga xamoon ni sa frère bëgg na dem màggal te instant bi téye nañ ko ci loxoy yoon. Yëg-yëg bi foofu?
Metti na ma loolu sax, dama doon xool sax vidéo yi mu doon def màggal ak bu mu doon nelaw ci oto bi, affaire yooyu. Te ñawlu woon na ba préparé woon nii ne damay dem, affaire yooyu noonu. Man ko mag yooyu ñooy ànd suñuy dem affaire, mais lu Yàlla dogal moom kenn mënu ci dara.
Tey ban message ngay lancé gars yi nga xam ñu ngi dund comme li ngay dund, ñu téye seen frère wala ñu téye leen ci leen loo xam ne dalay leen la def ko, tey ñuy am yëg-yëg bi nga xam ne moom la ñuy yëg, ban message nga leen di bàyyil?
Ah, ñu jàppale ñu rek mu fexe daal ba sama mag jigéen daal, ndax lii moom warukaa daal, ndax borom jàmm la, xam àddina, rëy, yaatu, affaire yooyu. Su ma sañoon daal, bu fekkee ñun ñëpp ay jullit la, nañ fexe ba taxaw ba sama mag jigéen.
Merci beaucoup.
Déedéet.